Saar la woo xam ne Makka la wàcc. Ba muy wàcc guddi la wàcc. Guddi gi mu wàcc ci la Sayyiduna Muhammad joxe ndigal sallallahu alayhi wa sallam ne nañ ko bind ci guddi gi. Loolu tamit moom moo ko jagoo, saar wu wàcc guddi gi, ci même guddi ga tamit secrétaire yonent bi yëpp bind ko ca guddi ga. Loolu saar wi am na ko ci ngëneel. Saar la woo xam ne keroog ba muy wàcc lu mat 70,000 malaaka ñoo ko escorté andil ko yonent bi. Jaww ji fees tepp, penkook soxu, kanam ak gannaaw, ndeyjoor ak càmmooy ak yi malaaka. Foo tollu dégg bruit bi, ñu indil cadeau bi yonent bi. Yonent bi bég. Keroog la wax subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal azim, ci ngir màggaay ak lu rëy lii ñu indi ko. Ci la Yàlla mayee tamit saar wi ku ko jàng, 70,000 malaaka yi escorté woon saar wi indi ko. Boo ko jàngoon weer yoon rek, Yàlla dana la bindal lu tolloog li ñuy jaamu Yàlla ñoom ba leen Yàlla bindee ba ba ñuy ba àdduna bi tukki. Luñ jaamoo gum Yàlla ak lañ nar a jaamu ci Yàlla yépp, payoor gu toll noona danañ la ko bindal ci payoor, ñu dolli ko ci sa carnet jëf bi. Xam nga ne loolu kenn mënu koo jaamu Yàlla, ngëneelal Yàlla la. Saar la woo xam ne ñetti aaya yu njëkk yi mooy li ko doree ci alhamdulillahi ba ci takk si buuna. Yonent bi nee na ku ko jàng wenn yoon rek sax, Yàlla boole la ak 40,000 malaaka ñu lay garde. Seytaane bu bëggee dugal jax-jaxal ci sa xol wala ku la bëgg a yàqal, amatut ak yow affaire, mais ñooña ñoo koy, ñoom la xam ak affaire. Moo tax mag ñi fonkoon di ko jàng, buñ xëyee jàng ko lim bu tool benn, nga def ko ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon. Bu ngoonee bala ngaa tëdd nga jàng ko ñetti yoon mbaa juróom-ñaari yoon. Mooy ñetti aaya yu njëkk yi rek, mooy li ko doree ci alhamdu ba ci fi ngay waxee taksi bu na. Kooku moom bu ko defee Yàlla garanti la loola. Doo ca xem, boo lëggee boo ko jàngee ñetti aaya yooya sax, bu ñu dekkee dem ci péncam Yàlla ma, ker du am lu dul ker ak Yàlla ga, Yàlla dana la keral keroog ca keram ga. Yonent bi nee na ñu présenté la sam maanaam kawsar, ne la ñëwal nga naan ci, hubbil la bunti aljanna yi, fu la ca neexee nga dugg. Saar la wu bëri ngëneel. Am nañu benn góor ma nga ndeysaan, Alaaji Aliou Sakho, nitu Yàlla ku mag. Mu ne bi ma Yàlla dogalee ma njëkk a gisee ak maam Khalifa Niass xutbub Yàlla ba, mu yëkkati lijaasa jox ma, ma bàyyi ba nit ña dem, ma wéetoog moom ne ko daal bëggoon naa nga dimbali ma ci secret bu may jëfandikoo. Xam nga ñaareel boo nekkee ndonga daara da ngay bëgg a tur, tur wu ne rek. Maam Khalifa ne ko jox naa la suratul An'am ñetti aaya yu njëkk ya rek. Boo xëyee dee ko jàng ñetti yoon, bu ngoon jotee bala ngaa tëdd nga jàng ko ñetti yoon. Foo mën a bokk kenn du la yërëm, foo mën a bokk askan wu mën a doon da ngay bokk ki nga ca tene, waaye kenn du la ca tene. Sëñ Aliou Sakho mu ne foogoon naa ne sax booba joxul ma dara, ndax booba xóotu guma woon ci téere yi, waaye bi ma xóotee ci téere yi, liir tafaasir yi ba gis li ci yonent bi wax ak borom xam-xam yi, ci laa xam ne ndeke la ma doon xul lépp jox na ma ko. Moo tax léeg-léeg nit di dem di wuti tur, fekk alquran a ngi fi, dem di wuti tur yi siin su tooy yooya, yaa sax nangam ak nangam, tur wu ne nga dem jéem koo yëngal, dara du ñëw. Léeg-léeg nga xoo ba xoo jinne yi. Su ko defee kon nag su boobaa li fi gën rek mooy nañuy xoo Yàlla te bàyyi xoo jinne yi. Ku fi xoo jinne yi ba jinne yi ñëw foo jëm, da ngay mujj daw rek, waaye kuy xoo Yàlla mu rek mooy am solo. Kon ayaat la yoo xam ne li ci nekk ci ngëneel kenn mënu koo wax. Gis naa ci tafsirul Jalaalayni mu ne ku naafila li nga bëgg a naafila ci guddi gi ba pare, avant ngay def safaagu witar, sa ñaari rakkaa yu mujj yi nga mujj a naafila, benn ba nga jàng ci amana rasulu gannaaw fatiha, bu ñaareel bi nga jàng ci alhamdulillahi li fi xalaqa samawaati ji may wax ba ca takk si bu na ja, nga door a dem tëddi. Guddi gi yëpp dañ lay bindal payooru ku naafila guddi gi lépp. Maa ngi ko wax nag jublu ci yéen ñi naafila dara, waaye waxuma rek nga ne ah man de comme jàng naa julli naa ñaar rakkaa yi rek doy na, dañ ma bindal yoolu naafila gi. Déedéet. Promotion dafa laaj profito, demal def li nga man ba pare. Li nga xam ne mënoo ko nga ne ma ko bëgg a nelaw nag, Yàlla dimbali la ko. Waaye defal ne daan yonent bi def. Aysatu nee na yonent bi weeru koor lu dul weeru koor mosta tëdd mukk lu dul naafila na 10 rakkaa ak safa ak witar muy ñett, muy 13. Ibnu Abbas ne juróom-ñetti rakka ak safa ak witar muy 11. Ñaari riwaay yëpp a wér. Sëñ Daara Cheikh Modou mu ne boo ko bëggee dëppale da ngay wax ne bu xatul rek Julli 10 rakkaa door a def safaak witar muy 13. Bu xatee rek def juróom-ñetti rakkaa def safaak witar muy 11. Ndax ñaar yëpp wér yëpp Buxaari yu moo indi hadis bi. Gannaaw boo defee loola nag, ñaari rakkaa yi ci mujj yi nga xam ne boo paree rek da ngay defi safaak witar, ñaar yooya nag mën nga caa def promotion bii, promotion wu Fatiha, amana rasul, Fatiha ca ñaareel ba, suratul An'am ba ca taksi bu na ja. Su ko defee li nga dese ci guddi gi yëpp, moo xam bi ngay tëdd 3 heures la, moo xam bi ngay tëdd 2 heures la, moo xam bi ngay tëdd minuit la, la ca des lépp ci guddi gi Yàlla bindal la ko payooru ko koy naafile ba bët set. Kon dañoo toll jamono joo xam ne kenn mënta bayati lu yaatu, bu ñu xeboo di wut engrais rek. Boo ko defee nag comme mbay mi mënta yaatu ndax jëmm yi nangootuñ feebar bi, waaye tamit ndaw yi nangootuñu. Lu mel nii foo dem buñ la waxee ne ana jëwriñu kër gi, laccax yi rek nga fay fekk, ay xale yu ndaw, amul benn ku ci koo xam ne ku mag la muy ma mën a nekkati jëwriñ. Su ko defee kon ndaw yi nangootuñoo bay. Ñetteel bi tamit fas yi nangootuñu. Ba fas yombatul, 100 000, 140 000 ba léegi dëkk boo dem mbaam yaa ëpp fas ya daanaka. Kon nag bu fas yi nangootuñ, ndaw yi nangootuñu, jëmm yi nangootuñu, bu ñu xeboo di bay lu xem tey engrais te fexe mu set rek. Lii nag ci engrais bi ñu yonent bi jox ci la bokk, muy ñaan googu ma jox la. Moo kon An'aam ngoog.
Juróomi saar rek ngay fekk ci Alquran Yàlla ubbee leen alhamdulillah. Bi ci njëkk ci juróomi saar yooya mooy Fatihatul Kitaab. Bu ñaareel ba mooy Suratul An'am bi ñu fas yéene firi leen. Bu ñetteel ba mooy Suratul Kahfi. Bu ñeenteel ba mooy Suratu Saba. Bu juróomeel ba mooy Suratu Fatiri. Juróomi saar yi ci Alquran ngay fekk seen bopp ya Yàlla ubbeeku ci baatu hamdala, muy alhamdulillah. Muy tekki ne képp koo xamee na ni jàng nga leen, labal nga xeeti sant Yàlla yépp ci àdduna ak ci àllaaxira. Yonentu bi nee na kuy def bët bu set nga jàng leen, donte wenn yoon la, dee rek moo la tere dugg aljana.
Waaye tamit gis nga Alquran dafa nekk ci dayor toftale. Ni Yàlla daanee saar wee rek noonu la hubbee bii. Xam nga saar wi mi ngi ko daanee woon ci atte. Fi Yàlla di atte Sayduna Isa, wax naa la Sayduna Isa mooy premier dossier bu Yàlla yi njëkk a atte yowmal qiyaam. Bu ko defee moom lañ daanee woon ci suratu Maayida. Léegi nag mu hubbee ko saar wi di Lan'aam, sant Yàlla. Xam nga nag atte ak sant Yàlla dañoo yàgg lëkkalikoo. Jànge ngeen ko ci Alquran, wa qudiya baynahum bil xaqi, lu ca tegu, wa qiila alhamdulillahi rabbil alamina. Xatte boo ko defee mu tegu ci yoon rek, la la war mooy nga sant Yàlla bu baax a baax a baax. Atte nga dossier bi, atte ko ni mu demee, seetoo lu neex kenn, seetoo lu naqari kenn, lay dëgg rek nga xatte. La dara warul la yow, balaa dara am rek santal Yàlla. Waaye tamit jaami Yàlla yi nañ la santale Yàlla. Waaye cey boo xattee ab dossier bu teguwul ci yoon, jooyal. Waaye boo ko mënee sax demal nga fay nit ñi ñi jooyle la. Jooy yooyu tamit lancement la, yowmal qiyaam ngay door a jooy jooy dëgg-dëggal. Ba boo xeggee ci ixsawu fiha wala tukallimuni, ñu bàyyi ci xel.